Bi ñoo ma tànn, wante nag gis nañ ne man maa daan dem di ñëw di bokk ci yëngu-yëngu, loolu tax ñu jël ma. Waaw, calebasse bi bokk na ci. Nañu yéene loolu mosuñu boole ci dara, waaye comme dañoo nekkoon ci biti, duggaguñ woon ci biir, yaakaar naa buñ demee ba nga xam ne ñu ngi ci biir léegi, yaakaar naa war nañu mën a dolli calebasse, ndax calebasse moom lu am njëriñ la. Li nga xam ne mooy soxlaay calebasse, heure buñ toogee ak mairie fas nañu yéene jooytu ko ci, ndax calebasse lu am importance la ci ñun. Waaw, calebasse bi dañuy yor calebasse yi, am na jàppalaay bu ñu ciy jox, ndaxte boo école du bi fourniture xale yi danañ cee kii, feebar itam ku feebar danañ la ciy jàppale, wala comme ay lakk ak ñi tam danañ cee jàpp. Ñu oowaan ñëpp sax pour ñu dellusiwaat ci calebasse, ñu xam ne calebasse moom mooy li nga xam ne moo njëkk te mooy mujj. Te ñun wax dëgg Yàlla waa hygiène yóbbu nañu ci calebasse fu nekk, dem nañ ba côté Mbafay fa la yóbbu nañu càng, gis nañ seen calebasse yeeg yëpp nu muy doxee, te su doon suñ sago it ñëpp noonu la ñuy dox.
Yaama da di nit koo xamante ne nit ku baax, nit ku am pastéef, nit ku gëm liggéey te ku mën a jiite mbooloo, macha Allah. Doon na nit koo xamante ne respecté na li muy liggéey, lu mu jiite lu ne du ci des ginnaaw, mu guddi mu naaj, heure boo ko fëggee ne ko ñëwal dem mu dem. Dëkk bi lu fi wàcc te mu jaar ci loxoom day jox ñëpp, parce que ñëpp la yemale, jàpput kii bàyyi ci des, moom daa boot mbooloo mi. Gëm na boppam, nangu naa liggéey te ku am fulla ak fayda ci boppam la. Lii mën naa koo seede ci Mariama.
Lu bëri ci lu jigéen ñi def bokk na ci ñi li ñuy jiital loolu nga xam ne kon loolu ak farlu la, parce que nit ñi moom boo nanguwul a muñ pour nga jiite leen du yomb. Bu fekkee ak njubal nekkul ci sa mbir dara it, pour nga jiite leen du yomb. Kon nag bu fekkee jiite nga dara, jiite waat leneen wala jiite leneen, jiite ko lu yàgg rek, loola dafay tegtale yaa ngi jéem a góorgóorlu ci njub, yaa ngi jéem a góorgóorlu ci muñ, ndax yi yaar rek mooy moom lañ soxla ci njiit. Wax dëgg Yàlla ñoom ku baax la, parce que loolu moom man maa moom dëkk, wax dëgg Yàlla sama yaay la nag. Xam naa yenn yi moom soo ko bëgg a wax ñu ne lim de sa yaay la, waaye nag nit ki de moom sañ naa wax li mu gis. Wax dëgg Yàlla loolu ñoom loolu daal mën nañ ko ci seede.